Si benn village amoon na góor gu fa doon dund. Góor googu nag ñoo ngi koy woowee Baye Ale. Moom Ale ne woon na nit ku baax lool, nit ku respecté woon waa dëkkam. Waa dëkkam tamit maase woon ko bëgg ñoom ñëpp ngir yar gi mu amoon ak ni mu respecté mag. Si noonu moom Baye Ale nekkoon na koo xamante ne waa dëkk bi dañ ko maase woon bëgg lool, ba tax na képp koo xamante ne ni am na loola jaaxal ci sam xel, da ngay dem nga laaj ko ci ay conseil pour mu mën la ci jàppale. Parce que yoroon na xel mu sell lool te xolam laabiroon na ba lépp lu ko waay laaj rek dina la ci jàppale wala mu wax la ci li nga xamante ne ni moom la ci xalaat. Moom góor googu di Baye Ale nag ay atam moo ngi tolloon ci 35 ans, muy 35 at. Moom góor googu di Ale nag jëlagul woon soxna, waaye am na benn xale bu jigéen bu mu bëggoon lool bu newoon ci biir dëkk ba, ñu ko doon woowee Kumba. Waaye moom mii di Kumba newoon na xale bu jigéen bu yaradiku woon lool, parce que dafa taar woon lool, waa dëkk bi ñëpp gis ak taaram, ba taxoon na xamul woon boppam. Moom nag ab taaram taxoon na dafa bëggoon ñëpp di ko bàyyi xel, ba tax na moom daf daan def lépp loo xamante ne ni day tax mu fës ci biir dëkk bi. Waaye moom mii di Kumba ak reewandem, waa dëkk bi ñëpp maase nañ ko xam, parce que kii di Kumba dafa reewoon reewande gu jéggi doyoo, ba tax ne fépp fu mu dem rek balaa yàgg mu wane jukkoom. Moom mii di Kumba nag ay atam moo ngi tolloon ci 25 ans, di 25 at. Tolloon na ci sëy, ba taxoon na moo ngi doon bëgg kii nga xamante ne ni mooy Baye Ale daal di koy jël soxna. Kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale nag ab wërsëgam demeewul woon noonu, parce que moom moo ngi daan liggéey. Bu xëyee suba day takk ab sareetu fasam daal di dem ca géej ga. Su mool yi napp jee ba ñëw, mu daal di jënd ci ñoom jën, daal di ñëw jaayaat ko waa dëkk bi. Ci loolu la daan dundee, daan ci suturloo. Waaye ki nga xamante ne ni moo di Kumba, bëgg gi nga xamante ne ni waa dëkk bi bëgg nañ ko Baye Ale ak respecté ko, képp ku am conseil wala lépp loo xamante ne ni bëgg nga cee dugg, da ngay dem ci Baye Ale laaj ko ci xalaatam pour mu conseiller la ci. Respecté googu noonu nga xamante ne respecté nañ ko Baye Ale, looloo tax mu daal di bëgg kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale. Ci noonu la kii nga xamante ne ni moo di Kumba daal di waxtaanee ak ay xaritam. Xaritam yi nag daal di koy xamal kii nga xamante ni moo di Baye Ale, bien vrai que baax na, mais yorul xaalis. Boo ci duggee ci moom da nga ko rëcc, parce que moom amul sax lu mu la dundalee, parce que moom jaay jën rek lay def. Ci noonu la Kumba toogee di xalaat, xalaat, xalaat ba sonn, waaye ci noonu la xalaatee daal di xam ne ki nga xamante ne ni moo di Baye Ale daf koo bëgg lool, parce que kat képp ku mas a nekkal kooku nag bu ko wanee yenn jukko yi doy waar yi dafay jéem a dem yoonam. Waaye ki nga xamante ni moo di Baye Ale, ba mu dalee nekk ak moom ba léegi lépp def na ko ko, waaye taxul mu découragé wu benn yoon. Ci noonu la Kumba décidé ne day sëy ak kii nga xamante ne ni moo di Ale. Si noonu la ko waxee ki nga xamante ne moo di Ale, mu ànd ceeg mbégte lool, parce que kii nga xamante ne moo di Ale dafa bëgg Kumba lool. Si noonu la ko waxee ne ko dinaa yebal samay mbokk pour ñu ñëw sa kër pour ñaan si la soxna. Ci noonu lañ ci tegee 2 jours. Ci noonu la ki nga xamante ne ni moo di Baye Ale daal di yebalee ay mbokkam, ñu daal di dem kër Kumba ñaani ji ko soxna. Ci noonu la mbokki Baye Ale demee kër Kumba ñaani ji ko soxna. Ci noonu la ñu mayee kii nga xamante ne ni moo di Kumba Baye Ale pour mu yor ko muy soxnaam. Ci noonu lañ continuer noonu di dund seen dund. Ci noonu la ñuy dundee seen dund, dund gu neex lool. Waaye kii nga xamante ne moo di Kumba changé wul benn yoon, soppeekul benn yoon. Moom mii nga xamante ne ni moo di Kumba nag changé wul benn yoon. Chaque jour moo ngi teg ki nga xamante ne ni moo di Ale ay naqar. Chaque jour moo ngi teg ki nga xamante ne moo di Ale ay naqar, di ko wax ay baat yu ñaaw lool, ba naan ko yow mérité woo pour nekk sama jëkkër, parce que kat baadoo la nga, yoroo dara, xamoo dara, te taxi da ngaa fuuy. Moom mii di Baye Ale nag Yàlla daf koo def mu nekk nit ku mën a muñ lool, ba tax na lépp loo xamante ne ni jabar ji wax na ko ko daf koy muñ. Si noonu nag la jabar ji continuer di dund noonu, di dund noonu, lépp loo xalaat rek def na ko ko. Waaye kii nga xamante ni moo di jëkkër ji dafa nekk koo xamante ne ni Yàlla daf koo jagleel mu mën a muñ lool, ba tax na lépp lu ko jabar ji wax rek daf koy muñ. Si noonu la ñuy continuer di dund noonu. Dund nañ ci lu toll ci un an, te mooy atum Yàlla, mais Yàlla dafa def amuñu doom. Loolu nag metti woon na ki nga xamante ne ni moo di Kumba, waaye tamit metti ki nga xamante ne moo di Ale. Waaye Ale man ànd na ko di ko muñ. Waaye ki nga xamante ne ni moo di Kumba moo ngi dëkk ci nopp Ale yi toujours mu naan ko yow yaay ki nga xamante ne ni dangaa mënul am doom. Toujours mu koy waxal naan ko yow mi mënoo am doom, ba tax na kon danga maa war a fase ma dem sama kër baay. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Ale, kàddu yi nga xamante ne moo di Kumba di yëkkati di ko wax metti na ko lool, mooy kane yow kat doo góor, mënoo am doom, kon nag danga maa war a fase ma dem sama kër baay. Loolu nag metti woon na ko lool, waaye Ale continuer di ko muñ. Ci noonu la ñuy dundee noonu lu toll ci ñaareel bi at, waaye ki nga xamante ne nii moo di Kumba amul doom benn yoon. Ci noonu la ñuy dundee noonu nees tuuti rek, ci noonu la ki nga xamante ne moo di Kumba découvrir ne moom kat dafa tollu diggante. Ci noonu la ko annoncé ki nga xamante ne ni moo di Ale, mu ànd ak mbégte lool, kontaan lool, parce que kat li mu yàgg reefe ci dundam mooy am ak doom kii nga xamante ne ni moo di Kumba. Loolu nag mu nekkoon mbégte mu yaatu woon lool ci moom. Si noonu la Ale kontaanee lool di wax Kumba naan ko waxoon naa la ko, gis nga Yàlla moom mooy maye doom, saa su la ko mayegul rek xamal ne dafa jotagul, mais saa su la ko mayul rek xamal ne dafa gën ci yow. Kon nag tey jii moom mooy suñu bis bi nga xamante ne ni Yàlla moom la ñu préparé woon pour may ñu doom. Ñoom ñaar ñu àndoon ak mbégte bu yaatu woon lool, kontaanoon lool, parce que nag li ñu yàgg reefe ci seen biir sëy bii nii moom mooy ñu am ci doom. Ci noonu lañ continuer di dund noonu.
Kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale ak Kumba, seen dund tàmbalee normal. Ci noonu lañ continuer waat di dund seen dund gu normal. Waaye ki nga xamante ne moo di Baye Ale am contentement bu rëy rëy rëy, parce que li mu gënoon a bëgg mooy mu daal di am doom. Si noonu la Baye Ale di dundee noonu, di toppatoo ay njabootam. Saa su xëyee suba, mu daal di takk sareetam, daal di dem ca tefes ga, xaar ñi nga xamante ne ni dañoo demoon ci biir géej gi napp ji jën. Bu ñëwee, mu daal di jënd ci ñoom jën, daal di demaat ci biir marché ba jaay leen ko, wala mu dem ci biir dëkk bi jaay leen ko, daal di ñëw mën cee dundal ak njabootam, di toppatoo jabaram. Lépp lu mu man moo ngi koy def ci jabaram. Si noonu lañ continuer di dund noonu lu toll ci 9 mois, tombanteeg jabaram toll ci am doom. Ci noonu lañ ko yóbbee ci hôpital bi, mu dal di am doom, doom bu góor. Kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale amoon mbégte mu yaatu woon lool, parce que nag bëggoon na doom lool, waaye tamit li mu gënoon a bëgg mooy am doom bu góor pour bu deewee mu mën koo wuutu. Kii nga xamante ne moo di Baye Ale amoon na mbégte gu yaatoo yaatu, ba taxoon na muy génnee ay rangooñ, daal di lëng kii nga xamante ni moo di jabaram ngir kontaan ci moom. Si noonu la kii nga xamante ne ni moo di Ale ak kii nga xamante ne ni moo di Kumba jëlee seen doom, daal di dellu ca kër ga. Bi ñu yeggee ca kër ga, ñu daal di koy ngénte, daal di koy tuddee tur bii nga xamante ne ni moo di Lamine. Tur boobu noonu di Lamine nag, moom mooy ki turu ki nga xamante ne ni moom mooy papay Ale. Kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale nag, Lamine baayam la ko tuddee. Kon kii nga xamante ne ni moo di Lamine mooy bébé bi, maamam moom lañ ko tuddee, mooy maamam bi jur baayam. Ci noonu lañ continuer di dund noonu. Ci noonu la ñuy dundee noonu, moom ak jabaram, dund gu dal lool. Ki nga xamante ne ni moo di jabaram nag, léegi moo ngi changé nànk-nànk, parce que kat wax yi mu daan wax kii nga xamante ne ni moo di jëkkëram di Baye Ale, yu si baree bare wàññi na ko. Waaye nag ci noonu lañ continuer di dund noonu, dund gu dal lool. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale, doomam jii di Lamine gëmewu ko benn yoon, parce que kat daf ko bëgg lool, teg ko ci biir xolam. Lépp lu xamante ne Lamine bëgg na ko rek, moo ngi ciy daw di ko def. Lépp loo xamante ne nii rek Lamine bëgg, xalaat ni bëgg na ko, moo ngi koy daw di ko def, bëggul mu jooy benn yoon. Si noonu lañ continuer di dund noonu, di dund seen dund gu dal lool. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Lamine nag tàmbalee di màgg nànk-nànk. Ci noonu lañ toogee ci toll ci benn at, 2 at, ñett ba 3 at ba 4 at. Si juróom-benneelu at bi, ci noonu lañ ko dugalee mu daal di jàngi. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale di góorgóorlu, lépp lu mu am rek moo ngi koy def ci lii kii nga xamante ne ni moo di Lamine pour mu mën a jàng ëllëg, mu mën leen cee génnee. Toujours ñoo ngi koy jàppale ci lépp lu mu dugg rek. Baye Ale moo ngi def tout pour mën koo jàppale ci am njàngam, pour bu ëllëgee mu réussite, mën leen a jàppale ñoom seeni waajur. Si noonu la Baye Ale sonnee lool ci doomam jooju di Lamine. Waaye doomam jooju di Lamine nag nekkoon na nit ku léej lool, ba taxoon na lépp lu mu mën rek moo ngi koy def ci doomam jooju noonu. Waaye doomam jooju nag dafa yor jikko ju ko jaaxal lool, parce que doomam jooju noonu kat dafa xeeb ay waajuram, ba taxoon na lépp loo xamante ne ni moo ngi ko mën a def rek, moo ngi koy def pour jàppale doomam jooju doon di Lamine, parce que nag moom doomam jooju di Lamine daf ko bëgg lool. Waaye kii nga xamante ne nii moo di Lamine, saa su demee ci xale yi di fo, bu ñëwee ci kër gi di jàkkaaroog papaam wala yaayam, daf koy xamal lii nga xamante ne ni moom la xale yee am te moom amu ko. Su ñëwee, daf koy xamal ne ko doomu diw kat am na vélo, te man kat da ngeen maa jënd war a jëndal vélo. Papaam bu ko waxee yoruma ko, si noonu day mer, lu nekk mu koy def. Yoroon jikko ju xamadi woon lool, nekkoon nit ku réew lool. Papaam tamit jaaxle woon ci loolu lool, ba tax na lépp lu mu mënoon rek pour éduquer doomam moo ngi ko doon def, mais taxutoon kii nga xamante ne moo di Lamine di doomam soppeeku benn yoon. Si noonu lañ continuer di dund noonu, seen doom ji di Lamine tàmbalee di màgg, am lu toll ci ay at 15 ans, te muy 15 at. Ci noonu la ñuy dundee noonu. Waaye kii nga xamante ne moo di Lamine soppeekuwul benn yoon. Jukkoom ji nga xamante ne moo di xeeb ay waajuram dafa gën a pire. Yaayam ji di Kumba jaaxle woon lool ci doomam ji, parce que kat jukkoom ji mu amee neexu ko woon benn yoon, ba tax na da daan def lépp lu mu man pour mu mën a soppeeku. Waaye doomam ji, jukkoom ji mu am mënul woon benn yoon dañ. Waaye loolu terewutoon baayam ji di Baye Ale, lépp lu mu man moo ngi koy def pour jàppale doomam ji mu réussir ci njàngam, pour bu demee ba nekk mag pour mën leen a jàppale ñoom. Si noonu lañ continuer di dund noonu ci diirub 5 ans, muy 5 at. Ci noonu nag Lamine am njàngam sori na, mu daal di war a dem réewum taax pour yeggali am njàngam. Ci noonu la ñëwee ci ay waajuram pour xamal leen ko. Si noonu pour daal di leen di laaj xaalis boo xamante ne ni bu laal bu demee ci université yi nekk réewum taax dina fa mën a jàng normalement. Ci noonu la ko ay waajuram waxee ne ko ñun kat pour l'instant denc ñu dara ci xaalis, parce que lépp lu ñu yor ñoo ngi koy jéem a def ci sa fayum école ak aussi li ñuy dundee pour waa kër gi. Si noonu la papaam jaaxlee lool, daal di lem dem ci benn xaritam, mu daal di koy abal xaalis. Bi nga xamante ne nii abal na ko xaalis, mu daal di ñëw daal di koy jox Lamine pour daal di koy waajal pour mu daal di dem réewum taax pour mën a yeggali am njàngam. Bu yeggalee am njàngam, ñëw pour mën leen a jàppale, di leen mën di dundal. Si noonu la kii nga xamante ne ni moo di Lamine daal di defaree ay bagaasam Pour waaj pour jubali réewum taax. Mu nekkoon lu doy waar lool. Kii nga xamante ne moo di Kumba di yaayam jooyoon na jooy yu metti woon lool, parce que kat bëggul doomam jii di Lamine sori ko benn yoon, waaye dafa nekk loo xamante ne ni mënul ñàkk. Moo tax kii nga xamante ne moo di Lamine pour war a génn dëkk bi pour daal di dem ci réewum taax pour jàngi ji, pour mën a ñëw pour dundal leen. Gars yi, maa ngi leen di wax ngeen xaar partie 2 bi. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu gaaw, nga like vidéo bi. Gars yi, surtout ngeen di like vidéo bi, parce que saa su ngeen like vidéo bi mooy mal ne da ngeen ma jox benn cadeau boo xamante ne nii mooy wane ne kontaan ngeen ci vidéo bi. Gars yi, maa ngi leen di wax ngeen xaar partie 2 bi.